Ay xaritam yi sës ci moom rek ay nit lañ.
Lan moo tax wax boobu, waxu Tarba Mbaye, turam duggaat ci?
Non, déggoo li ma la wax, daa am artistes yoo xamante ne nee naa la Sénégal boo woyee nit ñi dégluwuñu la, nga génne album nit ñi dégluwuñu la, da ngay xaar lu xew sax nga bëgg a def vidéo pour nit ñi bàyyi la xel. Est-ce que dégg nga lu ma lay wax? Sénégalais nag yeewu nañ ci arnaque boobu. Tey jii yow, tey jii li nga war a def, artiste, li nga war a def, xam nga mooy lan? Liggéey comme ni ko Sidi di defee, dormir, studio, tëj sa gémmiñ. Loolu mu fële musique bi toll. Booy yi nag du ñu liggéey, dañuy bàyyi ba Sidi liggéey ba àgg benn niveau, ñu bëgg ko contrer pour wax, pour nit yi xam leen, pour nit yi bàyyi leen xel. Mais ñooñu, déglu ma la, sénégalais xamuñu ne booy musuñu jouer Tarba Mbaye ak ay booy yi ngay wax ne musuñu jouer ngaay pire pire bii, musuñu ko jouer. Yaa ngi may dégg? Bu ñuy jouer petit boîte la ñuy jouer, te dañuy jël date bi 20 jours avant, dugg ci kër yi di jaay ay prévente. Ñooñu bokkuñu ak Sidi. Sidi dépassé na leen. Sidi dem duñ fa dem.
Parce que si biir wax Dañ ne, parce que si biir wax dañ ne Tarba Mbaye, jour boobu Sidi waroon jouer noonu, moom moo jëloon jour boobu.
Moo jëloon jour boobu.
Jour boobu waroon ko jouer, mooy jour bi ñu leen defal pompe à gaz bi. Enfin malheureusement ñu jox ko Sidi. Ñu après ci lañ ni kon moom moo def loolu.
Non.
Loolu la ñu waxaat.
Moom mi ngi joué, Tarba mi ngi joué. Du five du booy ñi mewuñu ko de. Five bi ngay gis nii, booy ay petit boîte la ñuy joué, ay boy Villa Cristal la ñuy joué de. Booy yi bu ñu ñemee five chaque samedi, Sidi ko fi joué fii ak Wally ñooy joué chaque samedi, chaque tous les week-ends. Mais yeneen booy yëpp date la ñuy jàpp. Nee naa la sonal say mbokk, seen mbokk yëpp, ku ne ñu forcé la ticket prévente, bu ñu ñëwee dugg feesal seen soirée, toogaat jàppaat beneen date. Ñooñu Sidi du seen morom. Fi Sidi dem demuñ, dañuy fexe def li Sidi def, joué salle yu Sidi joué, dem dëkk yi Sidi dem. Xam nga lu ma lay wax? Gérer ñi Sidi gérer, nombre bi Sidi di gérer. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dégg naa.
Voilà, niveau yi dafa bokkul. Sidi xale la de, mais moo leen raw si lépp. Daf leen njëkk a jug si lépp. Ñooñu Mandiaye moo dëkk Géejawaay, musul teg Géejawaay ko, amul fitu teg Géejawaay concert. Lay siyaare bu baax.
Aussi ñu gis Omaro mu ngi taxaw mu ne Sidi Diop baayam du waykat. Ñu bëggoon xam kan moom wax jooju.
Non, Sénégal nag bu tagg jubee rek xas jub. Tey ji yow su ma la taggoon ni info réew mi moo mën ci wax la, taggal la rek, waxal la lu baax, yeneen Sidi mën nañ ci gis seen bopp, parce que tagg bu jubee rek xas jub. Parce que tamit loolu mooy dëgg. Sidi papaam doxul ci saayir, ah woy juróom doxuñu ci saayir, mosoo leen gis ñu taxaw ci wax plaider Sidi, wala ñu ni man maay papay Sidi, wala dugg ci showbiz, parce que ñoom ci diina lañ nekk, ñu ngi ci leneen. Nee naa la Sidi ñu ko entouré ak moom ñëpp nit duñ ay nitu showbiz. Waruñu woon dund showbiz. Boo gisee seeni famille wala nga fekk leen seen kër, da ngay xam ne ñii waruñoo dund showbiz. Kon Yàlla mooy dëggal loolu rek, ñu war ci jaar, ñu jaar ci. Moo tax dañ ci ànd xel, ànd ci ak dal, ànd ci ak xam fi ñu jëm. Dëgg lu ma wax loolu sànq ba tey maa la ko wax, Sidi dafa xam fi mu jugee, xam fi mu jëm, waaw.
Ba tey tamit ñu gis Sidi léegi jour yi mu daan joué, joué tu ko, mais dafay bàyyi ba Wally, jour yi Wally di joué, moom jour yooyu lay jël di ko joué. Ñu bëggoon xam lan moo waral, dafa war a bëgg a wan Wally dooleem wala dafa bëgg a wan waa Sénégal moom ki mu doon?
Nee naa la musique du combat, du sport de combat ay wan dooleeg. Sénégal nee naa la 16 millions de habitants la, amul salle bu fi def 2000 personnes.
Sànq 15 millions nga ko
15 millions amul salle, waaw, amul salle bu fi def 2000 personnes. Grand Théâtre moo gën a rëy, 1200 places lay def. Grand Théâtre moo gën a rëy, 1200 places. Kon kooku lii la ci population Sénégal. Kon Sidi warul lijjanti kenn, warul xalaat kenn. 16 millions de personnes ne ci àddina, kii toog ginnaaw Toubacouta di la seetaan bëgg Sidi, da nga ko mën a teree bëgg Sidi? Ah, loolu c'est minimum. Am na loo xamante ni jarul wax, te ñoom ñëpp di coow ci réew mi, ñi amuñu disque d'or, defuñu dara ci musique internationale. Sénégal la yi nii may géwal yi, waxal ma lu baax, waxal ma lu bon, tagg ma sàmm ma dem, mais niveau international kenn xamul booy yi muy Sidi ak Waaleek ñoom ñëpp nañ liggéey, am li ñoom Baaba Maal am, li ñoom Youssou Ndour am, jéem a avancé ci musique, mais pas ñuy def ay clan, xeexante fii, kii maay tëgg samedi. Boo doon tëgg fii ba àdduna di taw, du tee ku bëgg Sidi, Sidi lay baale. Am ñoo xam te ni Youssou Ndour moo leen mën a génne seen kër. Am ñoo xam te ni Kéba Seck bu tëggul yëgul ni kuy soirée. Am ñoo xam te ni ay jàng rek lañuy dem, ñoom duñu dem sax musique. Àdduna noonu la ko Yàlla bindee, ku nekk ak ki la saf. Loolu mooy musique Sénégal. Li si des moom, xam nga, ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, yéenante jàmm mu rafet quoi, waaw.
Parce que gis nañ tamit ci Covid 19 bi, benn artiste génnul Sénégal, joué ji fi nga xamante ne ni mooy hors du pays. Ñu gis ni ki nga xamante ne tamit mooy Sidi Diop, génn na moom dem joué ji feneen. Ñu bëggoon xam folu kan moo ko ci jàppale, kan moo ko ci dooleel ba mu mën a def loolu.
Nee naa la suba teel mën na lu ne. Ba pare tamit Sidi, suñu borom am lu mu def ci moom, muy def ay challenge rek ci réew mi. Nee naa la il est le seul artiste bi def 23 pays te amoo album. Déggoo ma de, di way ay mariage, ñu yóbbu la Europe, fay la xaalis bu bëri, nga def 23 pays te ay mariage ngay way. Kon kooku Yàlla moo def li nekk ci yow, du nit ñoo ko def li nekk ci yow. Nit kuy jugee Géejawaay wala kuy jugee jàmm gën passe taxi ni soirée Sidi laa jëm, Munoo koo teree dem soirée Sidi yow. Yaa ngi may dégg, ku nekk clé sax am na ñoo xam te ne Kéba rek la ñuy baali. Duñ baali Waly, duñ baali kii. Am na ñoo xam te ni punkal mee leen génn Youssou Ndour rek, duñ baali. Ku nekk ak kala saf réew mi. Kenn moomul kenn. Yaa ngi may dégg, éternel amul. Alioune Mbaye Nder buzz bi mu amoon Sénégal amatul artiste bu koy am ci réew mi. Waaw, moo tax man la kon musique ragal yab musique ragal ci sax yab Yàlla, parce que ci lu ñu nekk sax du lu baax musique. Kon nañ ci def lu baax, yenente si jàmm, xama ku nekk li gis ndaw bu ne ci yoon nga jàppale ko. Ku nekk yenente jàmm, parce que ñun war nañ di mën a jàppalante ñun ñëpp, di dëggalante ñun ñëpp. Voilà.
Ba
ñaanal ko wér. Man xam naa ne bu wéree baat bi wér rek, ah micro bi neex. Déggoo man la talent moo gën kalan fii Sénégal, talent rek a wóor. Yaa ngi may dégg, lu yëngu nag lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Coow li ngay gis lépp foo dugg réseaux sociaux ak Sidi Diop, Sidi Diop, Sidi Diop. Alex, Sidi Diop la la def?
Loolu laaj naa la ko.
Ah, la la def lu dul liggéey, def lu neex, jaaxal réew mi.
Mais est-ce que tamit moom moo sikk tamit?
Sidi Diop da nga ko gis mu génn wax dara? Lan la wax Sidi Diop lu garaaw ci réew mi loo xam te ni lii nga ni Sidi warul wax lii?
Mais tamit koo
Mais Sidi am na droit génn ni man du ma doomu waykat, parce que loolu mooy dëgg.
Mais koo xamante ne chaque jour tamit ñu tudd la si dara, loolu bu yàggee tamit sikk lay doon.
Non, yow déggoo li ma lay wax, chaque jour, chaque jour, chaque jour dañ koy tudd si dara parce que moo ne ci kanam. Parce que tey jii Sidi bu muy nekk Tivaouane daanuñu ko tudd, bu muy nekk Tivaouane daanuñu tudd Sidi. Ñaata artiste fi ne chaque jour ñu génn clip wala ñu génn son wala ñu def kastaato, mais kenn du leen tudd. Mais Sidi chaque jour dañ koy tudd te moom doo ko gis mu def dara. Lan la Sidi def léegi? Yow laa laaj, lan la Sidi def te war ko def? Yow Waaw, Cheikh Mbacke, loolu du ma ko tontu parce que man Cheikh Mbacke man rek du ma moroomam.
Mara.
Man du ma ataayal Waly. Man Waly suma xarit la, Amady suma xarit la, ñoo ñëpp xam nañ ma. Man du ma Sidi, du nit sax buy siggi xool nit Sidi, parce que ay way juróom ñoo mel noonu. Sidi yow ay way juróom mosoo leen gis, mosoo gis image nga ni kii mooy way juru Sidi. Waaw, kon nit ku am yar la, nit ku bokk ci famille bu baax la. Ñun ñu koy wër tamit ñëpp kazalika, muy Baye Niass, muy man, muy Souleymane, ah Papa Sa, Papa Gaye, ñëpp boo gisee seen way jur da ngay wax ñii waruñu dugg ci showbiz. Kon ay Sidi yàgg na ataayal Waly. Sidi bu doon ataayal kay xanaa mu ataayal Youssou Ndour, parce que xam naa ne moom bëtam toujours fu sori la koy teg, mais pas pour Waly. Cheikh Mbacké duñ ko tontu parce que Cheikh Mbacké xale la ba pare bëgg a feeñ. Dañuy xool si nit def benn affaire, ñu bëgg a créer benn arnaque, wax lu rëy pour nit yi seetaan la wala nit yi xam la. Non, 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 mais nekkuñu foofu. Sidi dépassé na niveau boobu. Sidi du seetaan sax yooyu gars yi di wax nii. Man mii nga wax nii sax seetaanu ma émission Cheikh Mbacké.
Parlant de Youssou Ndour, gis nañ fi Sidi Diop mu dem CICES. Woy fa ba ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndour, mën naa ne yëg na boppam. Comme ñu bëggoon xam ban relation, ba xam Sidi Diop am na relation ak Youssou Ndour wala amul relation ak moom.
Relation talent rek la. Relation talent moo gën relation clan. Yaa ngi may dégg, Sidi ay Baaba Maal ñoo ko xam, ay Youssou Ndour, ñooñu ñoo koy contacter di ko fay ay millions. Boo demee ba ginnaaw Sabodala, Sidi xam na fa fans club. Yaa ngi may dégg, ay Baaba Maal ñoo koy contacter di def ay événement di ko woo, ay Youssou Ndour di def ay événement di ko woo. Kon relation talent moo gën relation clan. Yaa ngi may dégg. Sénégal nag relation clan fi am. Ah, ndax tubaab bi danaa la an say papier wala say diplôme, sénégalais bi danaa la ko ma booleeg yow. Yaa ngi may dégg. Kon nag Sidi talent rek moo wóor. Waaw, te moom am na talent. Te ñi ne ci ginnaawam duñu ay ragal, ba pare am ay moyens, pare lépp pare pour Sidi, pour jàppale ko. Moom bi muy busee boppam àndut ak kenn. Kon bu demee tey ba gis ñu ko jàppale, gis ku mel ne ay Souleymane Awalaay, gis ku mel ne Matar, di nit koo xamante ni da ko ni Sidi kaay ma jàppale la au niveau international, ndax Sénégal coolee fi bëri nag de, waaye artistes yi ñu fi am disque d'or bariwul de.
Macha Allah.
Sidi amul disque d'or, Wally amul disque d'or, coolee bari rek. Ku ne di wax. Yaa ngi may dégg, may naa la 200 000, waxal ma lu baax. Yaa ngi may dégg. Sidi mooy ma dara, dama koy waxal lu ñaaw, loolu am Sénégal. Mais xooluñu luy avancé loo suñu musique, parce que Sénégal bokk na ci pays yu jël ndaare ci musique àdduna, parce que bëggante wuñu, duñ def duo, duñ seesente, sekkuñu jàmm. Yaa ngi may dégg. Ñoom ñëpp mosoo gis Youssou Ndour def duo ak Thione Seck wala Wally def duo ak Pape Diouf. Kon loolu Sidi mooy seen rakk, moom mujjee ñëw. Lii yàgg na ci musique, boo amul fit doo àgg fi nga jëm. Talent rek moo wóor, kon nu ma la ko waxee sànq. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waaw, Matar nag di nit koo xamante ne jàppale na ku ne. Sidi nekk ci loxoom, kon warut a ragal. Wally, Matar moo ko njëkk a may loxo mu yeeg, yóbbu ko Zénith, tëggal ko Zénith mu joué. Yaa ngi may dégg. Baba Maal, et cetera, et cetera, Pape Diouf, artistes yi bëri Sénégal. Kon yoon la Matar gis Sidi nekk ci yoon, mu épaulé ko pour jàppale ko.
Mais nit ñi dañ ne Matar dafa xuloo ak ki nga xamante ne ni mooy Wally. Loolu moo tax muy xëcc Sidi Diop pour def ko concurrent, pour def concurrence entre ñoom ñaar.
Non, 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 Matar, Wally moo gën a ne ci ay soucis minimum. Matar talul sax ay musique. Souleymane Awalaay moo yor Subatel musique. Ñu bëri comprendre ñu Matar mi ngi ci yeneen business. Matar talul musique, talul Wally, talul Sidi.
Talul Baaba Maal, talul Amdy Mignon. Matar mi ngi ci boppam. Subatel agence, Subatel musique, Souleymane Awalaay moo ko yor, di nit ku baax ko xamante ni jàppale na artistes yu bëri Sénégal. Day fekk ku fu doonul dara mu def fa dara. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Souleymane di nit ku baax a baax. Matar talul sax ay Thione Seck. Matar mi ngi si yeneen li muy am, am na ko ba pare. Ki njëkk a yóbbu Waly Zénith, kooku talu Waly. Au contraire, xanaa Waly moo koy soxla, mais moom soxlawul Waly, parce que Waly mënul yóbbu Matar Zénith, Matar moo mën a yóbbu Waly. Li Matar yor au niveau international, artistes yëpp ñoo ko soxla Sénégal. Amul artiste bu soxlawul Matar Subatel fii ci réew mi. Waaw, bu la jàppalewul tey, dina la jàppale suba. Boo ko soxlawul tey, di nga ko soxla suba.